Maaleykum rahmatulah, ñu leen di jaajëfal bu baax yéen ñuy suivre fii ci dakaranimaux.com. Yéen ko doon laaj fan yii yëpp, ñu ngi dugal ay xaj ak ay muus ak ay gayndeek yi kenn xamul, mais tey ngeen ne dee fas ngeen bëgg ku leen ci waxal. Mu nekk animal boo xam ne animal bu doy doy waar la, waaye tey ñu am fii kenn koo xam ne fii ci réew mi nekk na ku ñuy ràññee, mu nekk Bantamba TV, jaar ci média yu bëree bëri, di def émission yu am solo ci wàllum fas, di yëngu it ci wàllum sa fas. Ma meloon ni man wax ci bàyyi may te xamoo ci bàyyi may dara, loolu man dong maa ko sañ. Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Babacar, maa ngi lay fay, di fay waa, di nuyu waa Dakar Animaux, di nuyu sa caméraman Mame Diarra, di leen wax mosal leen coono, parce que nag wax dëgg Yàlla yëf yi yombul, waaye yéen darti darti ngeen ba yegg si. Ñu ngi leen di félicité bu baax te di leen masaw coono.
Cheikh mi nag ñu di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax vraiment xëy na depuis léegi mu am 3 mois, 4 mois bi ñu si dalee topp. Waaw, Cheikh di dugg di génn rek, dugg si neen yi, génn ci ruq yi, waaye tey Yàlla def na ne jàkkaarloo na ak Cheikh. Ñu ci ginnaaw ñu am fi waaju rafet rafet. Nu mu tudd sa fas bi?
Waaw, fas bi mi ngi tudd Ma Jëgg.
Ma jëgg.
Ma Jëgg moom nag mbéy la.
Ma jëgg. Ñu wax tur bi d'abord.
Waaw. Waaw, tur bi non, sama benn cousin ku ñuy wax Papa Samba.
Tur bi fu mu jógee?
Moom maa ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Moom fas bi.
D'accord.
Mais confiance bu mu am ci man, mu jël fas bi jox ma ko.
D'accord.
Am ay mbir yu ma ci sant. Man it ma am confiance ci waa écurie bi, jël fas yu indil leen ko fi. Fekk fi tonton Maysa Ndoy ak frère am, rakkam Duudu. Ñu jël fas bi teg ko ci loxo seen jarbaat, seen doom Jaraaf. Mu koy saytu, saytu bi nga xamante ni man moom laa bëgg. Waaw, ndax xam nga fas kenn du ko dénk sa waay, waayam nga koy dénk.
Parce que kenn du ko dénk sa waay, waayam nga koy dénk.
Xoolal, moom mi ngi koy fiiru noonu di ko dëggal. Fas kenn du ko dénk sa waay, parce que bu fekkoon Pape Samba dafay xool xaritam yi muy àndal, ay ami d'enfance am, mu jël fas bi dénk leen ko, su boobaa li mu ci bëgg du ko am. Mais dafa xool waayu fas, mu dénk ko fas yi.
Koo xam ne day dund fas.
Ah, mu jël fas yi teg ko ci sama loxo.
D'accord.
Man it ma suivre loolu, du ma jël fas di ko jox ku dul ku waayam. Ma indi ko ci waayam, mu ñëw fekk fi ay gaayam.
Ay
Laay c'est gis nga heure boo waxee da koy fiiru moom, parce que day dëggal li ma wax.
moom day fas yi dañuy dégg.
Ah mais nañuy dégg yëpp na, dañuy dégg, dañuy xam, dañuy dégg, dañuy xam li ngay wax.
Ah, Tey bi ma duggee dama impressionné woo Cheikh. Xam man li ma daan gis rek, xam man booy caaroy laa. Boo dëkkee côté boutique Bamba, da nga gis fas yi bari foofu, gars yi takk ya fasu magasin, fasu nangam nangam, man loolu laa xamoon. Mais tey dama fi gis fas yoo xam ne leer na ne fas yi ñoom seen yaram yee gën a baax sama yaram yi man mi.
Waaw, loolu ci race la. Gis nga ni ngay déggee xar, ñu naan la kii xaru pël-pël la, kii xaru laadum la, ah noonu la amee ci fas.
Ah.
Waaw, fas yi sang yi dañuy ëppante. Dafa am ñoo xamante ni ay demi sang lañ, am ñoo xam ne ay trois quarts lañ, am ñoo xam ne ay sept huitième de cent lañ, am ñoo xam ne ay 15 seizième, am ñoo xam ne ay 31 32e. Noonu lay demee ba 63 64e de cent.
Pur sang bi lan la?
Pur sang moom boo fa yeggee mooy né et élevé au Sénégal. Maanaam ci loolu moo la wax noonu, loolu ngay topp. Pur sang nag mooy bi nga xamante ni pur sang anglais am na, pur sang arabe am na, am na pur sang français. Fas yi nga xam ni ay étranger la, ñu jëlee leen Europe indi leen fii, ñu jël leen ñoom boole leen ak sunu fas yi jigéen yi nekk fii. Maanaam bu fekkee tey da nga ko booleeg fas boo xamante ni demi sang la, nga jël pur sang boole kook demi sang bu jigéen, bu ñu amee doom dootu day doon trois quarts, romb na demi sang. Mais bu trois quarts bi boo ko booleeg pur sang, bu amee doom day doon sept huitième. Sept huitième bi boo ko booleeg pur sang day doon 15 seizième. Noonu lay dem di dem di dem di dem ba nekk né et élevé au Sénégal, moom mu pur sang.
D'accord. D'accord.
Waaw,
D'accord. Bu ñu demee si sunu mbokk yi nga xam dañuy yëngu si wàllum élevage canin, ñoom boo eggee dañ naan la bii berger allemand la, bii berger malinois la, bii pitbull la, bii rot la. Tey ci wàllum fas, te benn buñ la ci wax bu ci nekk rek am na lu ko tax mu jóg, am na lu tax mu xereñ, maanaam am na benn spécialisation bu nekk ci moom. Est-ce que wàllum fas rawante nañ ci côté boobu?
bu baax, parce que tey jii pur sang pur sang arabe boo ko booleeg pur sang anglais, bu ñu amee doom, seen doom tambalaay lay doon.
Waaw. Tambalaay mooy tey nag dinaa bëri laaj, ndax man li wax xaw ma ci dara te dara du ma ci raw.
Tambalaay lay doon, tambalaay lay doon, tambalaay sa biiri mbaay.
Luy tambalaay? Ah, wax boobu di nga ko tekki de.
Tambalaay lay doon.
Waaw.
Xam nga tambalaay baatu lu neex ba jéggi dayo, wala lu rafet ba jéggi dayo, wala lu baax ba jéggi dayo.
Waaw. Waaw. Dégg naa wax boobu.
Waaw, tambalaay Et pourtant Tambalaay sax baatu wolof la boo xamante ni moom ci boppam Tambalaay.
Waaw.
Tambalaay Mbaay la tudd. Mu am jabar, jabar ji tudd Béeri Mbaay.
Waaw.
Mais Tambalaay comme jabar bi mu am moom muy Béeri Mbaay, lu Béeri Mbaay def moo gën lu beneen keneen def.
Waaw.
Mais feneen fu mu dem sax bu ñu ko invité añ dinaan la ah daal ma xaar ceebu Béeri Mbaay bi rek.
Waaw.
Béeri daal ceebam bi Tambalaay la.
Dégg naa la.
Loolu moo dem ba mu indi ñoom ñaar seen ñaari tur yi, Tambalaay ak Béeri Mbaay.
Ñu boole ko.
Ñu boole ko. Noonu la amee ci fas nag. Seede Yàlla, noonu la amee ci fas. Léeg-léeg nga am fas boo xamante ni da nga koy jëndee lu cher, 15 millions, 30 millions, di ko dawal ci course bi.
Parce que 30 millions mi ngi am.
Mais fas di jar 50 millions, fas course.
Te yooyu waaw baax na. Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat ci prix.
50 millions. Maanaam ci prix yoo xam ne sax yow dama la ko wax nii rek, ci ñi xam ñi seetaan xam nañ ni man li may wax dëgg la, ñi koy dund.
Waaw.
Fas day jar 50 millions. Waaw, parce que tey jii nii boo xoolee professeur Sakhir Thiam teg boole na ñetti fas jënd leen 90 millions, 98 millions. Waaw.
D'accord.
Waaw, léegi nag lu ma doon waxati sànq sax.
Yaa ngi woon ci tàmbalaay gi, maanaam pur sang yeeg yooyu noonu.
Waaw, génnoon na, voilà. Léegi fas da nga koy jëndee lu cher, di ko dawal si ci course ñu lay raw. 15 millions, waaw.
Lu tax loolu?
Xam nga léegi mën ngaa jëndee fas 300 000, ñëw mu nekk vainqueur.
Waaw.
Man tey ji bu ma lay jox benn anecdote, sam papa Alaaji Njaay, Yàlla na Yàlla guddal fanam, bi mu jënd capitaine Thomas Sankara, 300 000 yi mu joxe dañ ko coo jox 10 000 francs ni ko jëlal ci fas yu oto.
Amiin Yàlla.
Kon fas yi mi ngi ko coûté 290 000, te fas yu raw na ñaari yoon grand prix chef de l'état.
290 000.
Lay seede Yàlla.
Léegi loolu ci ki ko yor la wala ci fas ba la?
Fas dafay adopté wu ak borom. Maanaam dafa am ay jikko yu ab fas yuy ne am bu borom di am, waaye dafa am wërsëgu fas yuy am bu borom di ne bu borom di am, waaye dafay amit gaaf goo xamante ni ci fas day méngoog, day adopté wu bu kër ga. Parce que am na fas yoo xam ne boo leen yeewee ci kër, ah dootoo ko dolli de.
Lu tax?
Sa njaboot gi yëpp dañuy dee par benn benn.
Ah.
Ah, lay seede Yàlla.
Waaw, léegi Cheikh, man fan yi sama xel daa newoon ci sama magi ceebalee rek ma jënd fas.
Non, du fas yëpp la ñu war a yeew ci kër de. Du gis nga fas, jabar ju baax, fasu baax ak kër gu baax, dañ koy seet door caa dugg.
Yan fas lañ war a yeew ci kër? Waaw. Waaw. Waaw.
Dañ koy seet door caa dugg. Du da ngay ñëw am ay moyens rek daal di jënd teg de.
D'accord.
Déedéet, da nga koy càmbar ba mu leer nañ nga door caa dugg.
Waaw, léegi loolu ci couleur bi lay doon wala ci dayo fas bi wala ci lan?
Waaw, ci couleur lay ne, ci couleur, parce que am na ci xacc yoo xamante ni kenn du leen yeew ci kër, baaxul ci kër.
D'accord.
Fas bi ci gën, am na xacc yu baax.
Xacc mooy?
Waaw, xacc mooy, xam nga lii mbéy la, lii du xacc, mais xacc mooy bu weexam tàll.
Waaw.
Kii mbéy bu ma la koy tekkil tey jii pour nga mën maa dégg mooy fasu puune albinos.
D'accord. Waaw.
Am na fas yoo xamante ni dañuy weex tàll. Yooyu mooy xacc, mooy nga moom la ñuy wax ci def xacc bi daa dem ba fóot. Te pourtant bi muy commencé da doon yor couleuru kaña, ñu koy xaccu kaña. Danañ ko tuddee tamit xacc boo xamante ni xaccu cerek soow la, mooy def timpi tampa. Waaye yooyu yëpp booba ma jóg arrête.
Daa mel ni kuy wax de fas.
Waaw, léegi yooyu arrête. Yooyu xacc bu demee ba fóot nag dana baax ci kër. Am na ci yeneen xacc it yoo xam ne xaccu kaña lay doon, comme xaccu ci rek soow wala xacc yooyu dina baax, waaye day fekk nga seet ko.
D'accord.
Waaw, xam nga nag du lépp ngay mën a wax ci télé, ndax it nag weexu taat taxuloon doo ngay toog ci daara ja.
Dëgg la, loolu leer na.
Waaye dinañ la expliquer ba nga comprendre yow, parce que it sa dikk gi du ma bëgg mu nul.
Waaw. Non, niilut man ba ma la gisee rek la dëkk gi baax.
Waaw, te waaw, ñi nga xam ne dañ lay réclamer pour que nga am lii, donc ñooñu duñ leen ko iñaane, parce que man mii samay at bariwul, waaye Yàlla dogal na ni fas li ma ci xam bari na.
Waaw. Gëstu nga bu baax.
Waaw, parce que dama dëkkoon ak ay mag. Sama baay, man sama maam fas yi mu njëkk jënd ci àddinaam 220 la ko jënde, ñu tuddee fas yu 600.
220.
Waaw, ñu tuddee fas yu 600.
Lu tax 600 200?
Waaw, bi prix bi mu ko jënde la ko, parce que booba jënd fas ci prix boobu noonu yombul.
Waaw.
Boo ko jëndee day doon loo xam ne def nga exploit bu rëy.
Dëgg la.
Booba 600 xaalis la, mu jënd fas yu 600.
Mu mel ni Cheikh, fas même bu fekkee ni nekkoo ci milieu fas, dundoo ko it, da ngay xam ne fas lu noble la.
Waaw, lu noble la. Fas fas.
Noblesse boobu noonu lu ko waral?
Xanaa Yàlla bëgg nag sunu sang bu tedd bi Muhammadu Rasulullah ba jagleel ko nag muy teraanga joo xamante ni yonent bi lépp ma yaatu. Moo tax ba léegi ñun ñii ñu mun cee financé. Moo tax ñun ñii ba léegi nii ñu mën cee ne lépp ni gàññ, dara jeexut, te kenn ku ci nekk ak sa waar yaa ngi ko ciy bay, yaa ngi ciy gisit sa bopp, parce que yonent bi mooy géej. Kenn ku ci nekk da ngay jël sa rotuwaar tànk ci biir géej gi, terewul muy des. Fas noonu la mel. Yonent yi fi jaar bari na, yonent yi fi jaar bari na, ñi mu jagleel fas it bari na, waaye ni mu privilégié fas ci yonent bi amul benn yonent bu ko am. Yonent bi fas yu mu njëkk am mi ngi tudd Sagbu. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na fas tamit tuddee ko Lizazun, amoon na Baxla, ah, tuddee ko Xafur, amoon na mbaam mu tuddee mbaam ma dul dul. Yonent bi amoon na fas tuddee ko Mirwaax. Bari na, bu ma ko dee lim fi lay daanaka dinaa fi yàgg.
Sëñ Tuubaa tudde ba sam loolu.
Waaw, Sëriñ Bamba fas yi mu amoon mi ngi ko tuddee woon Ridwaan. Waaw, Sëriñ Bamba fasam Ridwaan la ko tuddee woon.
Bokkut ak ngëlmu gi ñuy wax.
Ngelamu moomu noonu.
Ngëlmu amoon na ci kii
Waaw, ngelamu bi la tuddee Ridwaan, waaye xam nga turu ngelem gi daa gën a siiw. Ridwaan mooy ki am ngërëmal Yàlla. Sëriñ Bamba nee na fas daf koo liggéeyal ba am ngërëm, mu tuddee ko Ridwaan. Alaaji Maalik fasam mi ngi ko tuddee woon Ridwaanullaahi.
benn bi tur ñoo bokk turandoo ñoom ñaar.
Waaw, ñoo bokk benn tur, te ñoom ñaar ñëpp ñoo nduróole même façon fas. Ngëlëmu la lu jébbu ñeenti tànk doobu. Ngëlëmu lu jébbu ñeenti boobu fas nag dafa baax ci kër. Moom boo ko amee ci kër, mën ngaa sax bañ a ut xëy di uti dépense, da ngay tëdd lépp di la fekk si.
Damay dégg ñu ne fas boo ko yeewee kër gi di ko xont, kër gi du ñàkk dépense. Loolu lu wér la.
De waaye mais lu wér la, waaye du fas yëpp. Mooy li ma la wax expliqué léegi nii. Am na ci fas yoo xam ni boo leen sonnalee da ngay sonn sa àddina. Am na ci fas yoo xamante nii lu ñu gën a nekk ci bien-être, yow ngay gën a nekk ci mbégte. Mais am na ci fas yoo xamante ni buñ dikkee ci kër gi, lépp lu war a dal njaboot gi dañ koy jël garlaajoo ko ñoom. Waaw, am na ci fas yoo xamante ne buñ dikkee moom duñ la baal dara, dara dootoo ko yor.
Dañuy génne rek.
Am na ci fas yoo xam ne nag doo yor dara, waaye doo manqué ñoom lu ñu lekk.
Parce que naan te yaa ngi noonu.
Waaw, yooyu fas ay fas dante lañ, ñoom doo yor dara waaye ñoom duñ manqué lu ñu lekk ñoom. Waaw, am na ci fas yoo xamante ni tamit bu ma ko gisoon fii dinaa la ko wax, mooy fas yu ñuy wax naan wéq say noon.
Waaye mais din waaw.
Fas yu dafa jébb jébb wéq say noon. Waaw, fas moom melokaan la ci fas, dina doon ngelamu, dina doon jàkkeer dot Dakar, dina doon xacc boo xamante ni dafay jébb ñaari tànki ginnaaw yi. Waaw, jébb mooy tànk yi weex ba mel ni waaw ku lu sol kawas, loolu la ñuy wax jébb.
Jébb mooy tànk yi weex. Waaw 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 waaw.
Ah, ñu tuddee ko jébb wéq say noonu.
Bokkut ak bu mel nii de ba tey.
Xam nga fas yi fi ne nii lii ngelamu la, moom pone la nag, moom pone moom bokkul ak fas yi raas.
Waaw. Ah, d'accord. Waaw.
Pone la boo xamante ni ngelamu la lu jébb ñeenti tànk doobu. Waaw, mais bu amuloon ñaari tànk kanam yi nii, am ñaari tànk ginnaaw yi rek, dañ koy tuddee jébb wéq say noonu.
Waaw waaw
Lii lépp loo sa noon def ca moom lay delluwaat, parce que fas yi nga yor ci kër gi moo tax.
waaw. Kon Cheikh, jamono ji su ma la déggee bu baax ni ngay waxee, dafa mel ni nit ñi bala ñuy lijjanti oto, ku ko ci mënte am espace bu baax boo ko mën a denc, war ngaa mën a am fas wàcc sa biir kër.
Gis nga fas yi sama ginnaaw, bu ma la xool li mu làmbool ci ay xeetu xéwal, wallahi lazim nga xa dafa doy waar, dafa doy waar.
Waaw. Laalu ñu si tuuti.
Mbéy mi kii ci gàttal tey jii nii, comme ni ma la ko mën a misaale, boo nekkoon colonel nga am ko, balaa weer nga doon général.
Waaw. Ah.
Waaw, ci gàttal, jafe-jafe bu mu la fekkoon day deñ.
Dama bëgg Cheikh nga dañ lay ñaan lool rek. Gars yi dañu may sonal souvent ci ay numéro téléphone. Jox ma sa numéro téléphone, waa ji nga invité woon, waa ji nga invité woon, parce que gars yi dañuy dégg. Dañ lay ñaan nga joxe numéro boo xam ne ñi soxla fas dañ lay woo directement. Bala ñuy continuer émission bi.
77 768 18 13, 77 768 18 13.
Kon nag gars yi, bu ma kenn woo naa ma sa waa ji nga invité woon.
Mais bëgg naa la wax tey ni la fas man du ma ci arriviste de, maanaam du ma ci wàcc bees.
Waaw waaw waaw.
Wax naa la léegi nii la sama maam fas yu mu njëkkoon a am 120 la ko jëndee. Fas yum ca tegaat mi ngi tudd Saara Njugaare. Moom sama maam bi muy génn àddina, sama baay la bàyyi ak relève bi. Sama baay am fas tuddee ko Baay Faal, amaat fas tuddee ko Murit, amaat waaye yow maa ngi ni jàn di jàkkaarloog lépp.
Boobu gone nga yow.
Mu amaat fas tuddee ko Bale, Bale googu ñu delloo ko ci xaar Yàlla tuddee ko sama yaay. Mu am fas capitaine Thomas Sankara mu raw. Xoolal sama papa fi mu jaar ak maam ak baayam moom fi mu jaar, taxul mu dégg wiiw.
Te fas yooyu ñoo gën a cher fas yu mu jënd 290 000 di capitaine Thomas Sankara. Waaye li mu bëggoon ci fas yooyu yëpp ci capitaine Thomas Sankara la ko amee. Te mi ngi ko jëndee 290 000. Moo tax ma la fas bu baax ak jabar ju baax ñoo yem. Koppar du ko jënd, day gane si ci kër. Lii moo la wax nii nag, jili deer waxtaan nañ ci man ak moom, waxtaan nañ ci ak Moustapha Ndour. Fas bu baax day gane si ci kër, ay koppar du ko jënd.
Waaw. D'accord.
Waaw, waaye nag man Yàlla mi ngi dogal 87 grand prix première dame ca Louga. Bi ko maam loo di raw, maam ilo di raw, deuxième bi di xaar Yàlla, troisième di cuuc. Yàllaa ngi dogal fekke naa ko ca Louga.
Nekk lu ndaw.
Di ko seetaan. Korog bi ma ganesee àddina, sama baay ñaari fas la jaay ngénte ma ko.
Ah kon nag Cheikh, yow yaa moom fas. Gars yi, président Macky Sall bopp fas bi ba tàggu na la laataa mu kaa def ci kiwam bi.
Korog bi moo ba mu ko defee laa xam day jot réew mi.
Waaw. Kon du hasard.
Waaw, ma yee ba mu ko defee te di xëccoo réew mi
Parce que gaynde ngi fi, lëgg ngi fi, leneen leneen ngi fi. Waaw.
ak suñu papa, suñu maam Ablaye Wade,
Waaw.
nga xam ne def na lu ne ci réew mi. Daara Wade Ndiak kenn mënatu koo fàtte li mu def Sénégal.
Dëgg la.
Gudd fan lañ koy ñaanal ak wér.
Amin amin
Macky Sall mi fi nekk it li mu naal Yàlla na ko yeggale ci jàmm.
amin.
Waaye ba mu jëlee nu ñu koy waxeeti symbole am def ko fas, laa xam ne dina naqaree génne ci course bi.
Symbole.
Parce que fas moo toll noonu, moo bindoo noonu, mooy tolluwaay boo xamante ni ci nit, ci doomu aadama, boo ko dee xayma doo ko gis. Jagle la gu Yàlla defal doomu aadama te dara waralu ko dul Muhammadu Rasulillahi sunu sang bi. Alburaax boo koy dégg da nga yaakaar ni benn fas dong la,
Waaw, loolu daa jàpp man ni
te du benn fas. Alburaax ay alburaax yi bari la, waaye Yàlla bëgg gi mu bëgg Muhammadu Rasulillahi ak bañ koo sonal moo tax mu defal ko ci lu tolloog 1000. Yonent bi bu soxlaa fas danaa alburaax rek benn fas génn. Waaye ñoom ci biir fas yooyu noonu kenn ku ci nekk da ngay ñaan sa morom pour barkeelu mission beekat yaa ko doxe woon te nga ma bàyyi ma dox bi ngir ma barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
tey Cheikh, boo rombee mbedd mi nga gis nit ñi war ci fas di dóor di dóor fas bi ami goom, looy yëg?
Dama dem Touba, màggalu Touba. Booba kat carte presse rek laa yor, dama doon nappaate. Damay gis koo xamante ni day jël fas yu yëpp ko ay nit ba mu fees dell, mu leen ma fas yu daa mar, ma ñëw droite daal lay nax napp, ñu la sa waaye taxawal, nga taxaw, ma génne carte presse bi, ñu la na client yi wàcc, client yi wàcc, ma ni dellal ku ne paasam, ñu delloo ku ne paasam, ma ni fas yu tekki ko, mu tekki, ma ne ko may ko ndox mu naan, mu may ko ndox mu naan, ma taxaw na jël sama temps jox ko mu lekk, mu jox ko mu lekk, ma pare daal di yëkkati koppar daal di koy jox, parce que tamit nit boo ko wàcceloo ay client ba pare waroo koo bàyyi noonu.
Waaye jàngal nga ko leçon.
Waaw, ma ne ko ñi ñëpp boo leen doon yóbbu ñaata la ñuy fayee ko, mu ni 4600, ma yëkkati 15 000 jox ko, daal ni ko nag boo ëllëgee bu ma la gisatee nga def lii, fas yu lekkut naanut nga yeb ko ay nit ñi, dama lay yóbbu. Mu daal di koy takkaatloo, mu takk ba war a dem nag, ma yëkkati 3000 jox ko ni ko aca continuer. Waaye moom sax, moom ci boppam sax bi muy dem mi ngi may gërëm, mi ngi naan ma sax waaye dimbali nga ma nag, ndax ñii bu leen yeboon ci 4600 rek lay toll.
Waaw,
Mais xam naa ni sax waaw, mais man parce que man fas moom, man lu ma am fas sama ko defal.
loolu lépp ci barke fas bi la.
Man dëkk bu ma dem fas a tax, bu ma yégee avion tukki fas a tax, fu ma dem fas a tax mu dem fa. Donc kon man du ma nangu mukk ñuy toroxal fas sama bët yi jàkkaarloog moom te du ma réagir. Waaw,
D'accord. Fii wàllum élevage bi, est-ce que fii Sénégal ñi ngi élever fas bu baax a baax?
ñu ngi koy élevé bu baax. Léeg-léeg da ngay gis fas soo xam day judd toll ci 6 weer ñu jaay ko 10 millions. 10 millions te dawagul. Waaw, nga gis fas soo xam day daw benn première lay am, ñu jaay ko 15 millions. Élevage baa ngi dox bu baax.
D'accord.
Te it ñi nga xam ne ñi ngi ci nekk di def élevage ñu ngi ciy gis seen bopp. Li ma jàpp ni daal moo des mooy ak jàppale ci waaw, ci côté état.
Waaw, ci côté état bi.
Mënoon nañ ci dugal seen loxo, gën ñoo privilégié ba nga xamante ni kenn ku ci ne loo def ci fas dafay am revenu. Maa ngi lancé waale sax message di wax monsieur le ministre, monsieur Matar Ba, di ko ñaan Yàlla mu ibbi course yi, ndax entraîneurs yi sonn nañ, jockey yi sonn nañ, parfumiers yi sonn nañ, propriétaires yi moom fas yi sax dañoo sonn. Ñu koy ñaan, moom nit ku baax la, nit ku am ay valeur la, waaye ku jox gëdd sport la, waaye rawatina fas. Ndax Covid bi bu mu téyee sport bi, benn sport doxul. Bi ñu waxtaanee ak moom daf ñoo nangul ñu dawal ko ci huis clos. Kon kii xam na gëdday fas, kon kii xam na àqi fas. Bu sport yëpp nag dee dox, course dawul, am na lu ne ca biir, jarul leeral.
Am na problème.
Waaye ñu ñaan ko rek mu def li mu war a def, Bu defee li mu war a def ak ñam ko war a defal, ibbi course yi, nit ñi dawal ko ci jàmm, que le maire gagne, parfumier yi gis ci seen bopp, jockey yi gis ci seen bopp, propriétaires yi tabarkàlla gis ci seen bopp. Parce que ñun ñi nga xam dañ cee ne di ay communicateur, lu ñu mën ci am ci àddina yi, dawal course yi moo ñu ko gënal.
Mais est-ce que tey seen communication desul, Cheikh, ginnaaw yow ci communicateur yi ci nga bokk? Parce que tey làmb ji bu tollee fi mu toll nii, communication ko fa yóbbu. Du mbër yu bari doole, du mbër yu gën a bari. Lépp communication la.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que tey ci côté boobu nu côté course nii, est-ce que communication bi desul?
Waa dëgg la, communication bi desoon na, des na sax laay wax, parce que daf ci am ñoo xamante ni dañuy bëgg, mais moyens yi duñ ko mat, du ko mate. Am na ci ñoo xamante ni dañuy bëgg pour di jëflante ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ñu invité leen, waaye ñooñu it dañuy xaw a waaw. Am na ci ñu bari ñoo xam ne du ñu bëgg sax ngay publicité seeni produits.
Duñ bëgg fas yi feeñ.
Waaw, loolu it daf ñuy indil problème. Parce que man mii di wax ak yow, am na ci ay écuries yu bari yoo xamante ni woo naa leen man téléphone pour bëgg a waxtaan ak ñoom, fekk leen ci seen i aara wala ci seen i écurie pour ñu fësal ak wane li nga xamante ni moom la nit ñi di jàmbat, waaye dañ may gàntal. La tax ñu may gàntal na xëy na peut-être ñoom ci seen i raison la, du ma lañ topp ba ñu sës, waaye man li ma war a def man maa ngi koy def, te it njort naa ni maa ngi koy def, ndax maa ngi dem ci aara yi, maa ngi dem ci bërki dem boo njaay mardi passé laa dem ci joor gi, dékk sama micro ñi nga xam ne ñoom ñoo fa ne, ñuy ay entraîneur ak ay jockey, ñu wax li nga xamante ni moom moo ne ci ñoom, ne ci lu génn li ne ci seen i xol. Te it commencement ba fin du dara lu rek di ñaan ministre bi mu ibbi course yi ci jàmm, parce que ñoom sonn nañ, ndax ñoom ci fas la ñuy dund. Am na ci jockey yoo xamante ni ay ñaari jabar la ñu yor, yor ay doom, te ci lii rek lañu yaakaar. May ñaan nag sama mbokk yi nekk ci presse bi, nekk ci te bu course amul du dem, te ñoom ci loolu rek la ñuy dund, ci loolu rek la ñuy dund.
Te bu course amul du dem.
Moo tax maa ngi ñaan sama mbokk yi nekk ci presse yi, moo xam est-ce que di nga ma baal ma tudd presse yi, waa Sen TV, ñi nekk Sen TV, ndax man Sen TV mën naa ni sama kër la, ndax def naa fa 6 at, def naa fa 6 ans.
Waaw. Foofu sa kër la.
Waaw, ñi nekk 2STV, 2STV mën naa ni sama kër la, ndax Bantamba TV ak 2STV, Bantamba moo jur 2S, moo jur Bantamba. Ñooñu moo sañ naa leen woo, Amadou Diallo moo fa ne. Bu dee Sen TV ñoom Baye Zal ñoo fa ne. Bu dee TFM moo Diop Mbaye Peex moo fa ne. Ah, Mara Mbaye nga xamante ni day koo xamante ni li mu liggéey ci course kenn mënatu koo dindi. Matar Seck ak sama papa Amar Diawara, ñoom ñu ngi RTS. Ñu leen di ñaan ñoom it nañu gën talal seen micro nit ñi, waxtaan ak ñoom, jafe-jafe yi ne ci course jeex.
Waaw.
Parce que it rafet na ñoom ñu bay ci seen waar, te it ñoom fu course yegg ñii ma la tuddal nii ñoom ñoo ci dugal seen loxo. Ñoom fu course yegg ñii ñoo ci dugal seen loxo ba mu mën a yegg si fii presse bi. Jërëjëf Abdou Thiam Dogo borom Ira TV. Bari na tey ji bu ma leen di lim fi lay fanaan, ñoo ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo parce que entraîneurs yi sonn nañ, waaye jockey yi sonn nañ trop.
Sonn nañ, d'accord.
Waaw.
Tey yor fas, entretien bi, dund gi fan la toll, metti na wala n'importe qui mën na ko def?
Mais yow rek xam nga ni ngooñ dafa seer, saaku ngooñ dafa seer ci jamonoy nawet ji mu war a yombe sax da ciy seer, waxtu ma laak bu dee noor.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dugub dafa seer, fas yu dafay lekk lu mu gàtt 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 6 wala 7 kilos dugub par jour, te 7 kilos dugub ñetti kilos yu famille, ñetti këru famille ñoo koy reere. Nga jox ko mu dugg ci benn koll chaque jour 7 kilos dugub. Ah, loolu dund bu cher gënu koo weesu.
Cher na.
Ah, ngay soigner fas yu dafay am ay déparasitant, day am ay piqûres yu muy jël yoo xamante ni daf koy sawarloo. Da ngay yeew 4 heures du matin taal am sebb wala taal am taal, jaxase ci ay xeetu garab bu ne, ay loro, ay xewar, ay mbër bëf lu ne, parce que yooyu dafay yoo xam ne yu baax ci fas wi la.
Mu di ko nooyi.
Non non non, da koy naan di dindi ay dog-dog.
Ah, d'accord. Ah,
Waaw, day digg ay tooy dindi dog-dog.
kon fas ak nit am côté boobu amul différence bëri de.
Mais amul différence. Xewar, looro, mbër bëf, lëng, yooyu yëpp li nga boo jaxase ko togg ko ba mu ñor nga jox ko fas wi.
Waaw, man yooyu laay jël.
Te am na ci feebar yu bari yoo xam ne xanaa fasay faj boppam, yooyu dañ koy.
Waaw.
Am na ci ñoo xamante dañuy jël vinaigre, jël xorom, bu fas yu njaabee ba pare, maanaam bu demee def ay entraînement ba ñëw, ñu frotté ko, bàyyi ko ba mu wow, ñu door ko sang, génn ko mu xalangu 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 rek li muy def ci réew. Fasu sangu ba pare rek xalangu.
Xalangu bi lu mu bañ ki parce que man daf maa xaw a déranger nag.
Wa xalangu
Da nga koy gis fas bu ñu sang ba mu set wecc, nga bàyyi ko mu xalangu wàcc suuf si.
nga fas yu boo ko sangee ba mu set mu xalangu.
Waaw.
Am na ay yu bari yoo xamante ni ay musiba balaa ki balaa yu waroon na agsi ci réew, mën naa bañ a agsi ci réew. Fas yi bu jógee ba fëddutu, yow mi borom, lépp lu ñu la liggéeyoon, liggéey bu bon wala liggéey bu ñaaw mu nekkoon ci sa yaram di dañ na. Fas wi nga xam ne da nga koo yor ci sa kër, biiram di métti, dëgg la mën ngaa woo vétérinaire mu ñëw def ay liggéeyam saytu ko, waaye ci moom la gën a gaawee.
Ah.
Diwlinu segel gii boo ko jëlee sol ko ko génne ko mu dox 100 mètres, bala ngaa yegg ci 100 mètres yi mu saw.
Waaw. Waaw.
Bu sawee nga wëlbati ko daa dugal ci biir curéem, biir bu métti bi fa lay yem. Sama maam waxoon na ma ni ma am na beneen boo xam ne ñu ngi koy defar fas yi, mooy que ni fas yi bu neefaraa moom ci boppam, bu neefaraa loolu nag colique lay dindi.
Waaw. Colique.
Colique mooy fasu lekk te li mu lekk reesut. Fas yi bu neefaraa nga weer ko ba mu wow, bu woowee nga xooj ko ci paan baa soo, boo paree nga segg ko jox ko ko mu naan, jàngoro ja day daaj dañ.
Muy dem.
Bari na ay secret yu ne ci fas yoo xamante ni lenn lu ci nekk ak la muy dindi. Waaw, fasu yëngal génn rek du ay caaxaan.
D'accord. Lu muy loolu lu ci la benn ma ñu si benn rek gars yi ko dañ gumba.
Waaw, xam nga nag du lépp la ñu mën a wax. Fas waaw, mais maa ngi lay wax ni la fas du caaxaan.
Waaw.
Bu nu ko caaxaanee te it ñi ci ne caaxaane wuñu ko, te ñun ñi ci nekk ñoo ko mën a valoriser. Man de du ma nangu fenn fu ñuy caaxaanee fas wala fu ñu koy doyadile. Ñi ci nekk it valeur bi ma leen jox ak cofeel gi dox ci sama diggante ak ñoom, Yàlla rek laa koy seedeel, parce que damaa xam ne ñoo ngi dund lu naq, ñoo ngi dund lu metti.
Metti.
Da ngay dugg benn écurie fekk fa lu tolloog 120 chevaux, 20 yi rek ñoo dul compétir, 20 yi ñoo bàyyi daw, 100 yëpp dañuy daw. Yow benn fas rek boo ko ci yoree da ngay bëgg a dee ndax sonn, dundu geeg entretien beeg yooyu.
Ndax dundu geeg entretien bi.
Nga gis ku ci yor tey jii nii 120, te ñi ci yor 100 li tolloog 120 mën naa leen a citer man ci dëkk bii. Bari nañ, duñ fi jeex dul xaaj. Ñu ay propriétaires yoo xam ne ñu am engagement lañu, ñu am jom lañu, ñu nangoo liggéey, ñu gëm fas di ci financer nag seen koppar. Ñooñu mën naa ni dootul fas yi, waaye ñooñu dañoo am, ñooñu ay dañoo ay société, parce que ña cay liggéey benn fas buy daw bu ne cinq personnes ñoo koy topp.
Par
Benn fas bu ne cinq personnes, kii mooy entraîneur bi, kii mooy jockey bi, yeneen ñett ñi kii mooy sang, kii mooy suqi, ñeneen ñi kii mooy yóbbu traitement. Bu fekkee moom yaram diis na wala sawaratul, mën naa yebal kenn mu demal ko opa. Te opa yi da ngay dox lu mu gàtt gàtt 4 heures de temps nga toog ko ci kaw fas. 4 heures du matin ngay yeewu, mbaa am na ci ñoo xam ne dañuy yeewu 2 heures du matin dem opa ba ñibbisi, te waa kër gi sax duñu yeewu. Bu dee jaabi 4 heures du matin da lay fekk ca jorga.
Kon wala kaana bu mel ni man mii mënta yor fas de, du caaxaan de.
Non, mais fas du caaxaan. Moo tax il fallait que ñu ngi ñaanaat encore, tàllaat suñu loxo ministre bi nañu dimbali. Bëgg nañu ko tey sonn nañ, ndax ñun course rek la ñu am, course rek la ñu bëgg. Ñun am ñun course mooy sunu sport national. Bañ nañ ko ba powum noobu la nag.
Dëgg la.
Ku yorul xol bu rafet, ku ñàkkul ki ñaan, nit ku tabe, nit ku baax rek moo ci mën a ne.